Si weeru koor gi, Pastef bu Touba ñu ngi woon si hôpital Ndamatou, doon nag jébal ay ndogu patient yi ak seen accompagnant. Bàyyiwuñu fenn, mbooleem compartiment yi nekk si hôpital bi. Ndawal Ousmane Sonko yi si dëkk bu sell bi di Touba dem nañu yóbbu fa ay xéewal. Teewoon na fa nag Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi coordonnateur bu Touba, waaye tamit Serigne Assane Mbacké ak it Serigne Moustapha Diouf Lambaye ak mboolem patriote yu nekk Touba, ñëw rek ngir jàpp si liggéey bi, saafonte ak maladie, jébal leen xéewal yu am solo yi si weeru koor gi.
Tey suñ première édition bi ñu tàmbale ko fii ci hôpital Ndamatou bi, mu nekk lu am solo nag, di ci gërëm waa personnel hôpital bi ñu fekk yëpp ci dalal gi ñu dalal ak yaatu gi nga xamante ni yaatu nañ ko. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala rek malade yi nga xamante ni fekk nañ leen fi, suñ borom yëkkati seen bopp bañ delluwaat seen i kër, te lépp lu ñu fi def rek suñ borom nangul ñu ko, bu ñu ko nangulee mu làqu ñu ko fa làq yéegul. Journée bi nag ñu ngi ciy gërëm mboolem ko ci jàpp rek nga xam ne dugal na ci alalam, ndax lii lépp bu amee du kenn ku dul militant Pastef yi ak sympathisants yi.
Jëf ji jàpp nañu nag ñu ngi ko amal sur fonds propre. Ñoom seen biir ñoo dajale seen i dërëm ak ñaar dërëm ba am si nag daanaka lu jóge million, tàmbalee ko si hôpital bi, buñ sukkandikoo si ñoom.
Amul benn dërëm boo xamante ji collecté nañ ko mu jóge bitim réew, lépp mën na ne militant Pastef Touba yi. Di ci beral ak cant ak ngërëm nag ñu ci mel ne ñoom sëñ Moustapha Diouf Lambaye mi nga xamante bi ñu lancé collecte bi def nañ ci seen alal, ak ñoom sëñ Assane Mbacke nga xam def nañ ci liñ mën ak luñ mënul. Du ma leen sant sax ndax liñ def lañ ko war a def, ndax ñoom ñenn lañ ci ñun, ci parti bi lañ bokk. Mais li naan ku gërëmul nit doo gërëm, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Kon nag jaral na ñu beral leen ak cant, di gërëm nag waa comité d'organisation bi nga xam ne ñoo yoroon lii nii, nga xam ne lépp ci seen loxo la sottee.
Nee noonu nag duñu yem fii, am nañu yeneen activité yu naal si biir koor gi, jëm yeneen barabu fajukaay ngir jàppale néew gi doole gi.